Prérogatives yam. En tout cas, ku ci nekk agir ci li nga xam ne moo nekk l'intérêt général, mu nekk l'intérêt de sa nation. Loolu nag xëy na day nekk tontu loo nga xamante ne na ko kii di Ousmane Sonko jàpp ne bu ko neexee tay tay wala dans les 72 heures à venir mu daal di daaneel li nga xam ne moo nekk gouvernement bu Bassirou Diomaye Faye. Alors moom Mimi Touré mu jàpp ne nag waruñu nekk situation bu nga xam ne dañuy utiliser institution bi pour rek daal di doxal li nga xam ne moo nekk say intérêt personnel. Alors bi lépp sorte bu Aminata Touré di dànkaafu Ousmane Sonko, justement naka nga ko jàngate? Est-ce que jàpp nga ni maanaam dëkk bi doon na néew ba en 2026 Mimi di dànkaafu Ousmane Sonko, rawatina di ko dànkaafu ci li nga xamante ne si moo nekk parti au pouvoir bi nga xam ne ñoom ñoo ci àndoon doon liggéey, Diomaye mooy Sonko, Mimi rejoindre leen, ñu accueillir ko à bras ouverts?
Waaw, jërëjëf. Man ci wàllu boobu, lu ma ci gëm mooy ko ne tey bu fekkee Mimi Touré dafa génn daal di xam la ne ku nekk dafa war a yem place am ci li nga xamante ne nguur noonu lay doxee. Li ma ciy gëm rek mooy que ne parti politique ak doctrine bu ne daa am nooy demee. Gis nañ fi Ousmane Sonko, moom ci ay kàddoom waxoon na fi ne militant day yem ci place militant, c'est un homme politique. Mimi Touré gis nañ ko mu daal di génn, la mu xamle mooy que ne ki nga xamante ne, jërëjëf, Mimi Touré li mu xamle mooy que ne ku ci nekk na nga yem sa place. Man nag daa am lu ma ci gëm, muy que ne c'est au sein de Pastef, c'est au sein de Diomaye et ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yooyu yëpp nag, bu ñu ko tënkee, dañuy gis ne mbir mi seen biir la, parce que gëw ma ne Amadou Ba mos nañ dégg mu ne yàlla na Ousmane Sonko ak Diomaye am problème. Déggaguma ko, gisaguma benn communauté boo xamante ne muy à travers suñu chef religieux ñu bind ne dio bii dañ ci sonn, gisuma ko. Gisaguma tamit ñoo xamante ne dañuy wax ne maanaam Ousmane Sonko ak Diomaye même bu amee, man gisuma boog responsable bu ma déglu naw ko mu dox ba sookee li nga xamante ne mooy divergence bi. Li ma gis mooy que ne Sonko moo doon wax ay waxam, Diomaye di gouverner, ñu dem ba seen principe àndatul, ñu tàggoo. Léegi nag prix dàq Ousmane Sonko moom mooy bavardage bi dootoo ko mën a éviter, parce que nag man dama jàpp ne Ousmane Sonko moom wax nañu koy wax nañu mooy kan, te nit bu la waxee boppam, pour man da ngay jël ci moom ay dispositions. Te Sonko li mu wax dafa leer. Mooy que ne du njëkkee xeex bi, waaye ku bëgg indi xeex mu défendre boppam. Loolu la Ousmane Sonko wax. Léegi ci biir kàddu googu, man li ma ci gëm mooy que ne Mimi Touré moom ci boppam du institution muy benn. Diomaye moo ko yónni, c'est un homme politique boo xamante ne c'est une femme boo xamante dafa am ay lourdes responsabilités dans la coalition Diomaye président. Bu ko neexee mu ne ku ne na yem place am, mais c'est-à-dire nag yem sa place moo amul ci politique pour man, parce que Mimi place am APR la woon, te dañoo gis ne bàyyi na APR. Bi mu jógee APR dem topp Sonko, ñu am divergence, mu ñëwaat ci Diomaye. Léegi nag moom ni mu mënee ci wàllum dem fii toog fa 6 mois, 4 mois, nga ñëwaat fii, pour man Sonko ak Diomaye tamit ci seeni guerre, bu fekkee ñoom ñaar seen diggante bu ñuy tojante bopp, pour man ñun suñu yoon nekku ci. Mais nag bu fekkee luy laal institution yi, ku nekk ci ñun san na défendre li nga xamante ne mooy l'intérêt de la nation, l'intérêt bi nga xamante ne mooy le Sénégal qui nous est commun nous tous. Loolu pour man défi la. Na fekk ne tamit moom buy wax ne na ku nekk yem palaasam ci àqulaay taalaam, mu gëm ne yem place bi mooy que ne Sonko du tooñ, Diomaye du tooñ. Mais bu dee yem place ci boo xamante ne diw dañuy croiser ay loxoom muy dóor kële ñëw kii yem place am, pour mun mënatul am politique. Te tamit conséquences yi yépp lenn la, muy ko ne Ousmane Sonko dañ ko dàq. Am na lu Yërim waxoon, mu ne ku jàpp ne Farba Ngom dañ koy tëj kaso mu croiser les balaa yaa ngi nax sa bopp. Farba Ngom bi ñu ko tëjee ci nga gis ay révélation, da doon jokkoo téléphone, nga dégg ñu ne am na lobby bu nekkoon ci ginnaaw. Gëwuma ci dara, weddiwuma ci dara, maanaam nit la rek, nit moom des fois mun na juum, nit mun na nekk ci dëgg. Léegi ci boobu noonu, le prix de déboîter Ousmane Sonko wala de limoger Ousmane Sonko mooy le bavardage. Man loolu laa gëm. Képp ku xam politique nu muy doxee, Ousmane Sonko en fait mënut a yem place am, man loolu laa gëm. Ku wax ne Sonko mën na yem place am fi mu toll nii, da nga di militant wala bëgg lu ko neex. Mais man dama jàpp ne li ñuy wax nañ xaw ma tey xaw ma lan ci gàngu blem, Sonko mënatuñ ko tey feneen lu dul si bavardage, parce que Sonko gisaguma moyen diplomatique boo xamante ne utiliser na ko ba yor nguur. Te et puis ki nga xamante ne bi nga collaboré nit ki Ngeen am safaan, maanaam bi leen bi ngeen séqee jàmm ngeen am safaan, sàkkamtuma laa bi ma la lu limogé. Man, pour man, Mimi daa am information bu mu jot boo xamante ne xam na ne Sonko ci lii la jëm, moo tax muy artu. Te tamit il est légitime pour muy artu, parce que nag mënoo jege le président Diomaye Faye ba pare yor yenn information yi, xam ne Sonko ci lii la jëm ba noppi doo ci artu. Pour man, ci temps de clarification boobu ci la nekk. Et puis
Mais est-ce que tamit, Cheikh, jàppoo ne contexte mi di waxee mooy peut-être li waa ji wax menacer l'État, parce que ce qu'il a fait, c'est une menace. Li mu wax mooy que ni su ma neexee dans les 72 heures ma daaneel gouvernement bi. Est-ce que aussi bu dee quelqu'un moom tane si tu te réclames patriote, est-ce que du contexte boobu kay moom la Mimi di ko tontu comme quoi ku nekk na place? Parce que aussi bu nekk président de l'Assemblée, donte ne am na majorité, bu yemee ci li mu war a yem, le président yem ci li war a yem, mën nañoo liggéey réew mi ñoom ñaar ñëpp, donte ne divergence politique mënta ñàkk, mais mënoo liggéey réew mi te yenn mbir yi du xew quand même, maanaam bu ñu bloqué li nga xamante ni moo nekk la bonne marche du pays.
Waaw, xam nga Mimi Touré bu nee ku ne na yem place am, place Sonko assemblée la. Maanaam Sonko ci dooleem, maanaam dooleem ci assemblée la bëgg a woon askan bi. Te foofu tamit, pour man, il faut ñu nangul ko lim am doole ci assemblée. Moom la wax ne tey Sonko boo ko dàqee, fan la jëm? Ci parlement bi la jëm. Dooleem boobu mu bëgg a utiliser bu, c'est-à-dire pour man Mimi sax daa gën a renforcer sax Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko boo ko dee yemal sa place, day na ah woo nga naaw si nguuxum sow muy Assemblée nationale bi nga xamante ne ñibbi naa sama kër, foofu la jël dooleem yépp utiliser ko. Man, pour man, ku ne yem sa place bi, fi ñu koy tënku, fi ñu ko tënku na nekk ci dëgg rek. Bu dee réew mi, bu dee ci réew mi, parce que Ousmane Sonko li mu gëm dafa leer. Diomaye ñaari kàddu dafa jib ci pënc. Ousmane Sonko dafa ne, Diomaye moo njëkk wax ne bu ma demee bu amatuma yaakaar ci Ousmane Sonko, dama koy dàq. Ousmane Sonko tontu ko ne ko bés boo ma tooñee, ma utiliser samay moyens légaux pour nërmëral maanaam réew mi. Yan moyens lay utiliser? Mooy ci parlement bi mu nekk, Assemblée nationale bi nga xamante ne te dafa ne les moyens légitimes. Te nag problème bi yépp li mu doon mooy que ne Ousmane Sonko, ñi doon wax nitu fitna la yépp, nañ jàpp ne mbir mi mu ngi door a door, parce que assemblée la yor. Bu njëkk Ousmane Sonko mënutoon a bloquer loi, parce que primature la nekkoon. Amuloon benn prérogative nërmeeral état. Mais seetaan nañ Diomaye, seetaan askan bi, seetaan ba en 72 heures, plus de 72 heures, Ousmane Sonko dem dugg assemblée. Koo xamante ne question sax du journaliste moo la posé question, yow yaay def discours ba ci kanam nga ne su ma neexee ma nërmeer état. Léegi bu ko waxee, ah, allez-y savoir rek. Mais daal xam naa ne ci dispositif su Ousmane Sonko yii yëpp da nga gis ne maanaam fort la ci moom pour Ousmane Sonko yor ko ci Assemblée nationale. Te ay levier la loo xamante ne wala ay moyens yoo xamante ne moom mooy lii ku ko am ci réew na ni. Pour man Sonko bu fekkee lébu yi nañ ko ndëppal ñaan ba xel mi dal ba moom li nga xamante ne fitna yooyu ñu doon gis 2021 bu mu nekk ci xelam. Mais Sonko bi ma gis mi, xam nga tey li gën a mag mooy con législation bu Sénégal, Assemblée nationale daf ci am pàcc. Ousmane Sonko, est-ce que sañ na jël motion de censure wala mu jël ay yenn ndogal ak pouvoir yi nekk Assemblée nationale yépp? Pour man askan bi duñ màbb ci kawam. Loo ci mën wax nga ci, wax nga ci mën, parce que moom dafa jàpp ne loi ak constitution moo ko seetaan. Parce que tey Sonko lu mu def, li gën a grave mooy koy Conseil constitutionnel dañ ne amul compétence ci Assemblée nationale ci yenn dérive yi. Tey Ousmane Sonko bu doon dugal ay motion de censure, di def li nga xam mooy ay proposition de loi yoo xamante ne da koy rejeter, Conseil constitutionnel patt la ci maye, day noppi. Te bu boobaa foo koy jaar? Sonko li nga mënoon ci moom primature, pour man day jafe nga mën ko ci moom ci assemblée, parce que dafa mbubboo ay loi yoo xamante ne am na benn majorité mécanique boo xamante ne ci ay bëgg-bëggam la ñuy dox, lu mu bëggam ñu voté, ñu voté ko. Te Sonko, pour man, haine bu mu am pour lu Diomaye indi bloqué, mu bloqué ko, haine bu ëpp loolu dafa am ci ay militants yoo xamante ne Sonko, pour man, li muy sóor sax ay militants sóoru ko. Parce que gëm naa ne bu ñu waxoon ne dañuy def léegi haute cour de justice pour tëj Bassirou Diomaye Diakhar Faye, jo kii moo koy njëkk a voté, Guy Marius Sagna da koy voté, kii da koy voté, comment dire.
Cheikh Bara da koy voté.
Cheikh Bara da koy voté. Léegi nag man pour ma daanal pouvoir yi mooy vote des lois, contrôle du gouvernement. Ousmane Sonko loolu ci loxoom la ne pour l'instant. Mise en accusation dafa nekk ci loxoom. Conseil d'enquête parlementaire dafa nekk ci loxoom. L'évolution politique publique, l'évaluation de politique publique mu ngi ci ay loxoom. Autorisation des finances publiques dafa nekk ci ay loxoom. Motion de censure Nekk ci ay loxoom.
dafa nekk ci loxoom.
Beneen bi mooy Ousmane Sonko tey bu ñu demoon ba xamante ne dañoo nekk ci guerre, dina am sañ-sañu auditionner li nga xamante ne mooy les responsables militaires sur la conduite Des opérations. Tey même bu ñu nekkoon ci guerre, Assemblée nationale am na pàcc boo xamante ne force dañ koy déglu ci ni muy doxalee, maanaam opération yi ni muy demee. Assemblée nationale daf ci am gët. Léegi loolu yëpp, face à loolu, Ousmane Sonko am na la plume parlementaire pour def li nga xamante ne mooy ay loi am, def lu ko neex, censurer. Mais pour man, face à ce qui se passe aujourd'hui, benn moyen légal rek, benn pouvoir, ultime pouvoir la président am pour arrêter ça, mooy li ñuy wax ne monopole de la violence physique Légale ou légitime.
légale.
Man loolu laa jàpp. Sonko, 10 ak poñ yi nga xamante ne am na ko pour nërmeelal réew, lenn moo ko mën a défendre, mooy violence physique légale légitime boo xamante ne Xam nañ ki yor police ak gendarmerie.
État am na ko. Merci beaucoup Cheikh, c'est important. Alors El Hadj.